Yaay booy, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Tur bi naka la?
Awa Diop.
Awa Diop. Awa Diop, kan moo nekkoon ki nga xamante ni mooy Amdy?
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàcc waaye dinaa seen jàmm yaram. Ah, di wax ne naka bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Waa Amdy Moustapha sama doom la, muy doom ji sori si man, yërëm yaayam, bëgg yaayam, bëggul yaayam xiif, bëggul yaayam mer, bëggul lenn lu dal yaayam. Ah, metti na nag, ndax Yàlla moom bu soxlaa rek jaamam ñàkk. Amdy xëy na mi ngi nekkoon ci wàccaay sunu boroom jël ko. Man mi yaayam am na lu ma ci xaw a sentir, waaye xalaatuma woon sama doom mooy dem, xalaatu mosuma ko xalaat. Ah, xëy na ñu suba teel bu tëddee fii lay fanaan ci saal bi, fajar mu jóg tëdd sama kaw lal jàkkaarloog télé bi, fu ma toog mu ñëw toog ci wet ga. Xëy na nag moom am na lu mu yëg ci yaramam, man mi yaayam yëguma. Xëy na man tamit lii wàññi ci man daa li doon waroon a génn la. Xëy na dimanche gi dem ñu ne dañuy dem kër sëñ Touba gi, dañuy def set setal. Ma ne ko waa, mu jël ay siwo papam bureet, ñu ñëpp ñu dem di liggéey. Bi muy liggéey liggéey, sama yaram bi nag tayal, ma tëdd ci kaw. Sama njëkk bi ne ma waa Awa Diop, lu doo dem voté ji? Ma ne ko ah, sama bañ a dem voté ji rek. Mu ne ma ah, di nga dem voté ji de. Ma ne ko waa xaar, kon ma xaar su ma añee ma dem. Lépp maa ngi tëdd sama kaw lal bi. Bi ñuy liggéeyee, waa kër sëñ Touba ne leen ne ah Amdy, yéen ñëpp kekku kenn ku nekk ba mu añ ji seen kër, ñëw leen fii si kër sëñ Touba gi ngeen añ, naan seeni boisson, naan seeni ndox. Ñu ne leen waaw. Sama wujju peccoge ba mu paree añ, mu wax doomam dama woo ñoom Amdy ne leen ñu ñëw añ. Amdy daal di ñëw. Ma koy ma ne ko waa yow Amdy, yow waa kër sëñ Touba yi nee nañ la nga toog foofu ngeen añ, looy ñëwee fii? Mu ne ma yaay, du ma ñam suñu añu kër. Ah, ma ne ko am nga si droit de. Daal di toog tëdd. Mu dem ba ñu paree jom ba delluwaat, mu añ, mu delluwaat foofu. Lépp man maa ngi tëdd si kaw lal bi. Mu ñëw na ma yaay, mu ne ma du wax sax yaay, danaan jóobees. Ma ne ko waa Amdy Moustapha. Mu ne ma may ma 200. Ma xool sama poche bi, ma ne ko fii de weccet nekk fi, 100 bi de moo fi nekk, jële 200 yi nga di ma 300 yi. Mu ne ma yaay, xanaa bëggoo ma am ma tekki ma defal la, nga may laaj 300, 300 yi doo ko lekk. Ma koy kaf lépp, xalaatuma sax. Ma ne ko ah, subaa ngi fi, soo lekkee 100 bi indi woo sama 300, suba mi ngi fi. Si la génn booba léegi gisaatuma Amdy. Ndekete li ma tëdd fii dem nañu géej. Suñu meeru ñeeño bi ne fii on expliqué, nee na ñoom groupe la ñu def, ñu ngi naan ko kenn ngi naan ko maam Faama, mu naa mu ne ko dem géej rek, dem géej rek. Taan Faama ne ko yéen bu màggal Tuubaa di jub si da ngeen may neexal pour ma leen yóbbu. Mu ne ko dooloo de, kenn mënuñoo téye, dañuy dem rek. Ah, nee na ñoom bu mu demee, ki nga xam ne ne moom prépare woon pour sangu muy Ahmed Babou, dañ ne ko Ahmed doo sangu? Mu ne man du ma sangu parce que sama loxo bi day métti. Ñu ne ko ñëwal sangu rek waaye. Mu ne ko man du ma sangu, sama loxo bi day métti. Nee na mu wut mbuus takk ci loxoom sangu. Nee na bi ma sangoo génn naa, léegi mu des sama doom wujju peccorgo bi ak Amdy ak Nguuda. Nee na bi ñu duggee moom xam naa ndox mi moo sori. Ahmed Babou gis Ablaye ñoom ni ñuy tàllalee loxo. Nee na mu ne Ahmed Babou ne ñi de dañuy dem. Nee na ci ñu woo benn lébu foofu, ñu ne ko ñi dañuy dem, sama doom bi nee na mi ngi jàpp sama tànk doomu wujju peccorgo bi, téye tànk bi, xam naa pour mu sauver ko. Nee nañ ni vague bi ñëwee rek fi ñu nekk ay kàmb la, ñu dugg fa. Ah, Amdy nag Yàlla moo ma ko joxoon, dafa teel a sotti. Yàlla moo ma ko joxoon, Yàlla moo ko jëlaat. Di sant Yàlla, xëy na Yàlla lu mu def rek moom moo gën. Muy xale bu am jom, xale bu nangoo liggéey, xale bu am fit, xale bu yërëm wa papam, muy xaritu papam. Ah, métti na, métti na, méttiwut.
Ndax xëy na tey ji man mi yaayam, xëy na li mënoon na ma woon a dal, wala mu dal papam, wala mu dal magam. Ki nga xam ne mooy magam am di mi ngi ñuy won ay leçon te ñun comprendre ñu. Ndax mag ji ba mu amee bac, mi ngi ne ko: "Ah aada, di nga am bac de, waaye bac bi ay fan laa koy fekkee." Waaye nag aada ne ko: "Doo ñu ko teree noos de, ndax ñu fa feete sama bac bi." Mu ne ko: "Doo ko dina duma ko fekkee." Aada na ko: "Yaa xam, boo ko fekkee wutam ñu danañu noos suñu noos." Xëy na boobu moom mi ngi wax, ñun def ñu benn attention. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla na ko yeen xare, Yàlla xare àjjana fii daw si. Tey jii kii di yaay Nguuda, yaayam dañoo nekk fii si koñ bi di sëy. Mu gis ma, bëggal ma boppam, ne ma: "Awa, dama laa gis nga neex ma, ma bëgg la." Mu takk ma xarit. Yàlla def ñu organiser suñu tour. Tour bi ci 100 la commencé woon, ba ci 1500, ba ci 2500, ba tey muy 5000. Ñu loterie, maa ngi moom ñu nekk ay ndey dikkee. Doomam gis sama doom, mu takk ko, ñu nekk xarit. Fu ñuy dem ñooy ànd. Balaa am di mécanicien la, kee tailleur la. Am di day jóg fii dem mu yeeyu ju Nguuda pour mu dem liggéey ji. Ne ko balaa maa dem liggéey, il faut que Nguuda mu taal motoom mu dem liggéey ji. Di leen ñaanal rek, Yàlla nañ xippee àjjana firdawsi, Yàlla na leen malaaka yërmande teeru, Yàlla bu cet juuti seen bàmmeel, Yàlla na suuf sedd seen kaw ak ñiñ fa fekk, Yàlla na leen Yàlla xare àjjana. Metti na, ndax sama doom ji dama amoon si moom yaakaar boo xam ne ah di wax nag Macky Sall nañu gestu xool ñu ñun ñi nga xam ne suñu doom yi dañu koo bëggoon. Doom ji yërëm yaayam, doom ji bëggul yaayam xiif, bëggul mu mar. Papam amul doole, maçon la, tey mu liggéey, suba du liggéey. Yàlla may ma may faraatu si bureau bi di si liggéey. Ah, di ñaan wax Macky Sall, bu fekkee ne suñu lii bi gis na ko, ah, mu ñëw dimbali ñu te Yàlla tax, te Yàlla tax rek. Loolu lañ koy ñaanal, nañu ñëw rek ñu dimbali ñu, xool ñu. Gis nga yaakaar sa doom pour mu yore la, Yàlla ñoo def nii. Yàlla moom lu mu namm kenn mënu si dara. Bu ko neexee yóbbu ma léegi fi ma toog, wala mu yóbbu papam. Xëy na nag moom la soxla, moom la bëgg, moom la yóbbu, moom la soxla Nguuda, moom la yóbbu. Moo ko amee kebe. Nañu ñaan, nañu ñaan rek, di xëy di julli, di ñaanal suñu doom. Wax mag président Macky Sall nañu dimbali, ndax amuñu doole. Noonu rek la ñuy ñaan.
Ay atam mi ngi tolloon ci ñaata?
17 ans la am, Nguuda am 19 ans. Nguuda magee na ko 2 at. Xale bi boo xoolee ay vidéo am, xool nga xam ne kii xale bu am fit la, xale bu nangoo liggéey. Du lii rek, ndax amoon na fi ay tolof tolof, ñaari accident yoo xam ne mënoon na see woon ñàkk bakkanam. Benn bi route à péage bi la, xaw ma lu ko yëkkati mun a tëll ci digg tali bi, autoroute bi, Yàlla def ci ndox mu sedd. Benn bi mu ànd ak patron ak seeni moroom ñi réparé ji Géejawaay. Bi ñu réparé, patron bi ne ko: "Yëkkatil ma bagage yi nga ñëw ñu dem fee." Fi mu koy yëkkatee, super baa ngi ñëw, taxi baa ngi ñëw. Am di dafa tëb tëdd ci kaw taxi bi. Ñi nekkoon ci super bi, nekkoon ci taxi, nee nañ ndax xale bi nit la, ndax xale bi dafa naroon na dee dee bu ñaaw. Ni am di tëbee, ñi mu àndale ñëpp dañoo tiit. Boo oto bi super bi ñëpp wàcc ne xale bi nit la wala dara, ñu ne ko nit la de, Yàllaa ko soxlagul fii rek. Xëy na nag Yàlla nag fii la ko soxlaa. Metti na nag, waaye sant Yàlla rek. Ok.